Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.
Asalaamaaleykum mbokk internet Gaston Production, ba léegi ñu ngi fii ci Guédiawaye. Ñu ngi fii tey écurie Waalo laa gonde quoi, écurie Waalo. Ñëw naa ci Mathieu Pereira, jógee fa, maa ngi nii si Ñaa bu Ndaw, borom combat yi ne su bëree mu neex. Waaw, Ñaa bu Ndaw, gars yëpp di ko jaawale ak Boy Niang, mais Ñaa bu Ndaw la bii, borom Guédiawaye la. Yaa Ñaa vainqueur rëm, Ñaa, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, maa lay fay. Moo ne mon frère. Waaw, di nuyu waa dëkk, di nuyu sama papa, sama kilifa, Mame Thioro Noreyni. Di nuyu waa Sikori. Waaw, di leen baalu àq bu baax, di baalu àq Baye Daaru yi. Képp kuy Baye Daaru, képp kuy Sikori yee, maa lay bëggee bu baax, di la baalu àq bu baax a baax a baax. Di nuyu waa dëkk bi. Waaw, waa dëkk bi fi ma fekk nii yëpp maa leen di bëggee. Di nuyu waa àdduna, di wax ñëpp baal ma àq si koor.
Ñaa borom drapeau Gaston Mbengue.
Waaw, sama père
Jël nga drapeau bëri coow de.
Borom drapeau bay tol noonu. Naa ko seesi nag, père.
Sénégal ba léegi.
Non, na dama ko fa, mais naa fa ñëw.
La xaar.
Dinaa fa dem incha Allah.
Indi ñu suñ drapeau.
Ko drapeau bi, di nuyu waale Makan, sama doomu ndey, moom borom baax la quoi. Moom dafa dugg si làmb, xam nga tam yokk si lu bëri Makan. Indi si expérience bu garaaw si làmb. Waaw, di ko nuyuwaat bu baax tam Makan, waaw.
Te ñu gis nga bëree yaa sa diggante ay rëm. Ñu doon wax léegi drapeau Gaston Production, Gaston Mbengue nga doon bëre. Lu tax nga jëloon rëm pour bëree ak moom?
Waaw, rëm dafa nekk booy boo xamante ni mbër la. Nekk champion, daan ay moroomam, daan ay mbër. Ba pare nekk, waaw, comme man ni ma mel si làmb daal la mel si làmb, ñu tolloo taxawaay, telloo lépp, mu nekk combat jànq, combat capital. Ma doon wan ni waa làmb man damaa bokk ci làmb rek.
Mais ñu bëri ñu ngi doon wax combat dafa dangereux, dafa dangereux, ñu bëri.
Waaw, danger woon na kay, parce que boo xoolee rëm ci signature yi, xam nga rek maa ngi ko doon wax doo entraîné ak lépp. Mais loolu lépp, xam nga rek, loolu lépp ay waxu mbër la woon rek. Ay waxu mbër la woon rek, loolu lépp ay waxu mbër la woon. Mais bu ma demee ba si biir géew bi daal, man xam naa ni mbër laa doon bëree quoi, te mbër laa daan tam. Waaw, boo daanee mbër nag, am na combat yoo xamante ne nii boo fa jugee da nga war a am combat yi war a bëree. Gën a leeral waat ni ma maanaam da nga bokk si làmb.
Loolu lañ ci ñëw léegi. Ñaa ma dafa am benn problème ma jaaxal. Ñaa, saa yu amee combat da ngay dégg ñaa ma nga Gambie, ma nga Gambie. Pourquoi choix Gambie?
Waaw, Gambie, xam nga lu tax ñu fay dem? Parce que lépp mi ngi fii ah. Mais récupération moo ñu fay yóbbu, parce que ñun si banlieue lañ dëkk. Fii xam nga foo kaf ree bi ak bruit bi doo mën a noppalu. Mais bu dee fee da ngay mën a dallu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bu dee fee da ngay mën a récupérer, da ngay mën a dallu. Loolu moo ñu fay yóbbu quoi, récupérer.
Foofu da ngeen am contact ak yooyu yëpp?
Non, dama kontaan nag, damay entraîner rek. Damay entraîner rek, suma entraînement ba pare rek. Dallu, noppalu. Après ma ñibbisi quoi. Non, du ma contact foofu nag. Dëgg fa Yàlla.
Comme ni nga ko waxee, da nga jógee si rëm. Nga ne da nga war a wane lu bees. Wane yeneen adversaire yu gën a soxor, beneen cour bi gën a metti nga bëgg a dugg daal, su ma la déggee bu baax.
Waaw, maa ngi ci làmb, maa ngi ci làmb daal. Waaw, maa ngi dul Abdou Lahad Ndiaye. Ku ma làmb boole rek ma bëre ak moom, incha Allah. Yeah.
Ñaa, sa diggante Tapha Mbeur dañ koy dox?
Non, man noonu laa ko gisee rek. Gis naa ñu def ay collage ne taxaw na, dugal ko si internet bi. Noonu laa ko gisee daal. Waaw, noonu laa ko gisee, ni ko gars yi gisee laa ko gisee daal.
Mais combat boobu neex na la de.
Non, maanaam lépp combat jànk la.
Mais non, amul non, waa lépp ko am da ngay wax si wax ji. Tapha Mbeur du ñeexu ñebe boo yi gis nañu ñu def Liss Ndiago bëri dem boo jaay.
Boo boo yan?
Tapha Mbeur.
Man ma jox la misaal tey.
Waaw.
Man samay combat jànk lépp dama kaa daan. Maanaam yow nga xool moom palmarès am, xool sama palmarès, moom ëpp ay combat. Mais man samay combat man yi ma bëre lépp ay combat jànk la, te damaa bëre daan te benn yàggu si, te bëriwuma benn pas.
Léegi loo bëgg, yaa loo bëgg a wax foofu?
Non, bokkul.
Yaa gën a baax palmarès ci ñaar.
Non, bokkul. Ñi mu bëree, ñi ma bëree duñ benn, bokkul.
Mais bëri na fekk Ada Fass yàggul dara.
Waaw, loolu.
Ñu ñëw mun dafa juum, ñëw jël Liss Ndiago, wax ju bëri nii rek. Mu jël ko wàcce ko.
Man.
Liss Ndiago.
Man loolu laa xam si combat jànqam. Mu Ada Fass laa xam si combat jànqam. Man combat yi ma bëri yëpp combat jànq la.
Mais.
Heure mosumee ko ñu ne tey la ñuy rey Ñaa bu Ndaw.
Mais Ada Fass du ñeexu ñebe de. Ada Fass.
Ada Fass am
ci luy baax la de, roq amul roq bu set de.
Ada Fass am na combat.
Kii dama juum. Tapha Mbeur.
Ah, Tapha Mbeur ngay wax.
Tapha Mbeur, yow xam nga Tapha Mbeur laa ba ngay def, xam nga Tapha Mbeur laa ci luy baax la, am roq bu set.
Tapha Mbeur xam na ma bu baax.
Nu mu la xamee? Da ngeen daje fenn?
Moom xam na ma bu baax.
Non, na leer fii lay leeree si Gaston Production, ndax yéen ñaar da ngeen mos a daje fenn, da ngeen daje mbapat?
Non, day wuñ mbapat, mais moom dama ne la moom Xam na Ñaa bu Ndaw bu baax a baax.
Mais nu mu la xamee comme que dajewu leen fii, jëflantewul leen, xam nga, ñamantewu leen tamit, nan la la woon a xamee te xamuñu?
Waaw, baax na, ñun ñëpp làmb dinañu boole nag.
Ay bàyyi leen waxi mbër yi.
Ma lay wax leen tey.
Non, waxi mbër la.
Ma lay wax leen tey, gis nga tey wiiri wiiri beeg jaay ndaar beeg aw fii, ñun ñëpp làmb dañuy boole. Te Ñaa bu Ndaw cax la du tur. Ku may jël nag ma dina jël léegi léegi.
Parce que ñaa day màgg après, ñaa bu màgg am na après.
Non, loolu bu ko tegeegul léegi.
Ñaa ni Ñaa bu Ndaw cax la.
Waaw.
Kon ñaa day màgg après.
Damay gis mbëri di wax fii, di dugg fii, ay damaa def lii si làmb, damaa dem.
Waxal wax ji Tapha Mbeur ngay waxal mu leer. Neel Tapha Mbeur.
Waaw.
Yow laay waxal, wax ji leer ñi ñëpp jarul wiiri wiiri bi. Ah mais non.
Xam nga sama problème. Yaa posé si moom. Ma tontu la.
Waaw.
Man li may wax ragaluma ko, dama ne la moom.
Waaw.
Xam na moom bu baax a baax.
Moom mooy kan? Tapha Mbeur. Da ngay jaay tur bi.
Waaw, Tapha Mbeur moom, dama ne la moom.
Waaw.
Man ak moom kese quoi si làmb.
Waaw.
Man ak moom du ma ko jaarale yoon.
Non, non, pas li nga wax. Doo jaarale yoon Tapha Mbeur.
Booy dawuñu sama yaram.
Tapha Mbeur, est-ce que yaay daw yaramam?
Barki borom daaru nooré du ma ko jaarale. Sama dafa ma sama combat.
Borom mi ngi toog, mi ngi tuuru, dafa fees.
Sama combat man ak moom. Bu taxawoon. Ah, dama koy jàppal temps bu ma koy daan. Ba pare dama koy jàngal bëri ba pare, du ma ko jàpp daan ko, damay bëri ak moom ba pare, jàngal ko bëri ba pare, doo koy daan.
Mais Tapha Mbeur nga xam ne borom mi loolu dafa fees, mi ngi tuuru.
Waaw, bu feesee ma jël sama paan rek, damay takk di as parce que fi laa juddoo Guédiawaye. Day taa miin naa loolu, damay takk as.
Oui, man booy lu la léegi ñu ñeme Tapha Mbeur, Tapha Mbeur loolu war nga juga.
Dara toqati kon boobaa bay tuuru.
Te ema woo Tapha Mbeur waay. Ema ko woo appel waay.
Yow booy, yow booy, bilaay booy métti wuñu. Pour booy
Bëri moo jaay ji nga combat, c'est un combat mo Liss Ndiago bëri dem.
Waaw, Liss Ndiago champion la.
Waaw.
Mbër la. Dama koy ñaanal tam, xam nga, di ko ñaanal tam waa CNG bi. Ñu.
Non, dafa Non, non, jarul.
métti. Waaw, non. Foofu laa ñëw, foofu laa ñëw.
non, non, Non.
Ñaanal Liss, xam nga, li ñu ko teg dafa metti, booy la, xale la. Xam nga, dafa yor maanaam famille, yor papa, yor yaay, yor ay rak. Na ko gars yi dimbali mu ñëwaat bokkaat si làmb.
Waaw.
Ñëwaat eggali yoonam bëreel.
Loolu Liss day ñëwaat incha allah, gars yi peut-être nañ gars yi ñu wàcc ko mu ñëwaat parce que si làmb la boo xam làmb la suturloo ah.
ñu koy ñaanal bu baax,
Ñëpp moo tax ñu toog fii parce que làmb bañ demee bay waxtaanee làmb, waaw. Liss Ndiago tamit si la bokk. Mais dama ne la Tapha Mbeur ay wax ji.
Nee naa Tapha Mbeur dama koy jàngal bëre. Damay wureeg moom si biir géew, bëre bëre ba pare, jàngal ko bëre, doog koy daan.
Day xeex de.
Man dama ragal xeex.
Non, dama ne Tapha day xeex.
Man ragaluma ku.
Ah, man waxuma da nga ragal ko, mais Tapha day xeex.
Man xeex yow ak gi nga sa combat bi passé. Réew ma ko bàyyi mu
Non, man Tapha Mbeur laa, day xeex.
Waaw, man ragalu ma xeex. Man fi laa fi ma fekk nii, fi ma fekk nii, man fi laa juddoo, fi bëri naa fa mbapat, fi nga taxaw nii. Fooyee naa fi.
Non, mbapat ak bëri doodu
Non, exemple laa lay jox ko waa ñun maanaam ci luñ màggee. Ñoo lay wax ñun xeex daw ñu si loolu, dawul suñu yaram ay xeex.
Ñaar yéen ñaar signature Tapha Mbeur, yéen ñaar yaa ngi imaginer loolu. Est-ce que Tapha Mbeur bu taxawee li ngay wax ni yëpp di nga ko wax?
Man du ma mbëru signature contrat de, te du ma mbëru comédien.
Non, waxuma.
Waaw, exemple Waaw, exemple laay jox quoi.
kan mooy comédien? Kan mooy comédien?
Man dugguma si làmb pour ñuy wax ñuy retaan, man dama ñëw pour dignement. Pour dignement.
Waaw.
Incha allah damay nekk champion. Dégg nga ma, est-ce que parce que léegi nit ñi ñi ngi yàq làmb. Ay wax fii, ay ree fii, comédien fii, mbër buur la. Mais bu ñu demee bay xoolee mbër yow yëpp comédien. Nga xamante ni instant nii maanaam yow làmb mi commencé yàqu quoi. Xam la voilà, mais man damay nekk champion dignement, avec ma manière. Sans comédien.
À part Tapha Mbeur, te ban adversaire nga gis ci?
Waaw, Abdou Lahad ñu ngi doon dox sama combat yow maag Jokal pour.
Le 29.
Pour le kii bi si combat ñu Balla Gaye Gris Bordeaux bi.
Le 7 août.
Le 7 août ñu ko doon dox, mais sa staff la yàqu, mais man sax bëgguma loolu.
Bëggoo joxe.
Làmb xale laa bëgg.
Soxla woo mag ñi.
Déedéet, sa ménageur moo ma woo na ma, maa ngi ko doon woo, ñuy waxtaan si làmb.
Kan mooy sa ménager?
Abdou Lahad ma doon na ko monté, mais man moom su ma soñoon moom amaat booy bu mel comme rëm saf sap.
Tapha Mbeur.
Xeet googu booy am coow yi nag laa lay wax de.
Tapha Mbeur am na coow.
Voilà, waaw.
Tapha Mbeur ëpp la coow.
Waaw, booy am coow laa lay
Tapha Mbeur ëpp la coow yow.
Non, man kenn ëpp ma coow si làmb. Man sama coow dama ko ñëw preuve liggéey ko, bëre ñëw bëre daan. Man du ma comédien.
Léegi Tapha Mbeur mooy comédien léegi.
Waaw, man daal dama lay wax man.
Non, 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 moom la ñuy waxtaanee, ñu si dugal ay mots nan du ma comédien wala Dara.
comédien. Man mbër laa, damay taxaw nga gis mbër.
Tapha Mbeur mbër pire la, mbër kaamil la. Mbër Fass yaakaar waa yaakaaru Parcelle ma naan Fass.
Nga may xool champion di xeeñ.
Moom da ngay xool rek gis champion si wet, gis Modou Lo si wet, gis Papa Sow si wet.
Da may xool lii di xeeñ, xam ne lii nii léegi mu ñor. Yàggatul dara. Tout est impossible. Barki Yàlla.
Tout est impossible.
Non, tout est possible ñaa man bëri bi bëgg ay français. Mathieu Péré fii la toog naa big cap ak kenn xamul, big cap ak kenn xamul. Ma écrit waa mais ñaa kontaan nañ trop si dalal la.
Waaye maa la gën a bég bu baax a baax a baax, maa la gën a bég bu baax. Xam nga, di nuyuwaat waa dëkk bi nag, di nuyuwaat waa dëkk bi, di nuyu sama papa, di nuyu sama papa Aseras, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Dem Seras.
Aseras waaw, soo paree rek. Everybody tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Everybody maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa dëkk bi. Waaw, di nuyu képp koo xamante ni day sonn si man, di sant sama mag Cheikh Touba borom bayax, di ko sant bu baax a baax a baax, di sant ñi may jàppale daal. Ahmed maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, Ahmed borom 22, borom parcelle, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama boy nekk parcelle unité 16, 12, 10, mafia bi foofu ñëpp, waa Silimto, Pacaxoo bi, Dofi, Pikine, waa dëkk bi fépp, maa waa Géewaay ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu sama papa Gaston waat, di ko wax ne ko maa ngi ñëw indi drapeau bi.
Maa ngi nuyu nga ñëpp daal.
Waaw, nuyu naa ñëpp, di bëggee ñëpp. Di la wax jàmm si yow.
Yow ñoo faree sa waaye baay daaru bi.
Bu jeexee jeex na.
Borom daaru.
La sikoori.
Noo rëy bi jërëjëf.
Daaru.
Kon gars yi ñaala woon a ñaabu ndaw ñu koy bëggee bu baax, mi champion mag. Waaw, diggante moo Tapha Mbeur, waaw, combat bu nar a neex la, ah, mais Tapha Mbeur tamit, ah, champion la de. Borom mi ngi tox loolu dafa fees. Doom parcelle boobu ñeexu ñebe benn booy.
Dañ bàyyi paay ñoo ñu bëri.
Kan moo jël pa?
Dañ bàyyi paay ñoo ñu xale ñu bëri suñu biir.
Tapha yaa dégg, man waxuma moo wax. Jaajëf gars yi.
Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marème.